Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, tey sunu laay bi dañ koy jëme ci àqi wayjur, àq ji nga xamante ni doom amel na ko ay wayjuram ci tomb bu njëkk bi. Ñaareel bi nag mooy àq ji nga xam ne ay wayjur amel nañ ko seen doom. Àqi wayjur nag, suñu ko dee wax, balaa ñu koy wax dañuy wax lan mooy wayjur. Nit ku nekk, ndeyam ak baayam ñooy ay wayjuram, ñoo ñu ko jur. Waaye balaa ñu koy jur, dafa mel ne ab sëy dafa takku ba noppi. Sëy ba itam, ku góor moo jóg ne dama bëgg soxna, dama bëgg a samp kër, ni nga koy waxee, daal di dem ñaani soxna. Loolu nag dafa am loo xam ne mooy lu ñu ci digle ci diine, te mooy ki ngay ñaan yi dafa fekk mu war a doon koo xam ne am nga yaakaar ci moom, mooy koo xam ne boo ci amee njaboot, jortu nga ne njaboot ga daañu tege ci yoonu njub. Loolu am na sart yañ koy tànne, te tànn gi ci jiitu mooy nga seet jikkoom ba mu doy la. Ñaareel bi itam mooy soxna su nekk, diirub li ngay dund te amagoo boroom kër, war nga bàyyi xel ne danga am njaboot ëllëg, te njaboot gi ci sa biir lañu koy mooñe, te dañu jël jeexit ci yow, te jeexit yooyu noo jikkoo rek, jeexit ya na lay joxe jikko sa njaboot. Kon wax àqi wayjur, suñu koy wax, bala ñu koy wax, dafay mel ne kon wayjur moo jëkk a ameel àq doom, ci ne balaa ñu koy mooñ, wayjur woowu balaa muy mooñu doom ji, dafay fekk ne wayjur yi itam dafay fekk ñu war a mooñu ba noppi. Bu ko defee, nu ñu mooñoo rek, noonu la njaboot gi di mooñoo. Kon àqi wayjur suñu koy wax, nañu jiital àq ji nga xamante ne wayjur yi amoon amel nañ ko njaboot gi, ndax Yàlla daa xoon yonent bi ne ko: faqim wajhaka lid diin hanifan fitratallahi allati fatara nas alayha, ba noppi ne ko la tabdila li xalqillah. Kon Yàlla bi mu bind am na nu mu binde, waaye ni mu binde itam toftale bindiin wi, jeexital ko du soppi ko, la tabdila li xalqillah. Kon dafa mel ne su ne wa ma xalaqtul insa wal jinna illa liya'budun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Ba noppi mu wax ne ku judd da ngay judd ci fitra la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, da ngay judd ci fitra, muy nature originelle, nature originelle, nature originelle, telle est la nature que Allah a originellement donnée aux hommes. Mu ne ko lii mooy melokaan wi nga xamante ne Yàlla moom la mooñaale doomu adama. Kon doomu adama bu teguwul ci siraatal mustaqima, moom du mën a gis jeexiti li Yàlla def ci moom, du mën a gis jeexiti cër bi Yàlla def ci moom. Doom ju nekk nag dafa aaje ay waajuram waajal ko ci mu tegu ci siraatal mustaqima diggante ndeyam ak baayam, rawatina ndeyam, rawatina ndeyam. Ndax Cheikh Ibrahima Fall da daan wax ne Sëriñ Tuubaa de li mu yor, liggéeyum ndey mayu ko kenn, waaye nag ku sa ndey liggéeyul doo ci jot, mënoo ko am. Loolu nag lépp ngi ci biir. Dafa am itam ku ma sa ñëw ci sëriñ bu mag bi, jox ko ñaari doomam, ne ko naa bëgg nga defal ma ci ñoom barke. Mu ne ko li nga bëgg de du lu yomb, waaye nag dama lay digal nga dem. Dafa ne, daf ko ne ko dama am ñaari doom yu mu la bëggoon a jox, bëggoon nga defal ma ci ñoom barke. Mu daal di ne ko li nga bëgg de yombul, waaye boo demee na nga seet ci ñoom seen ndey ka la ca gën a nangul, maanaam ka ca gën a liggéey, ka nga gën a am ci yaakaar, nga andil ma doomam, nga andil ma doomam. Kon cëslaayu nit ñu dafa mooy mu am day ju baax. Loolu itam buñ koy wax, dafa baax waxtu wu nekk ñuy leeral ni Yàlla moo fi nekk. Nit léeg-léeg dina am waajur woo xam ne teguwul fa mu war a tegu, te bu doxee te gëm Yàlla, Yàlla dana dem ba mooy nekk ndeyam, mooy nekk baayam ci déggin, mooy moo koy wuutu ci nekkinu ndeyam, wuutu ko ci nekkinu baayam, yaral ko boppam, yoral ko boppam, yiiral ko boppam, ba nga xam ne kenn du ko gën ci daal. Li ñuy bañ mooy nit dégg nit koo xam ne da nga nekk ci ay jafe-jafe wala ngay nekk ci ay tolof tolof, boo déggee yu mel nii nga daan ne waa gannaaw man de awma ndey yu baax, kon mënumaa baax, bay ba ma dem defi li ma neex. Mbir mi nekkul foofu, mbir mi mi ngi nekk ci ak ragal Yàlla ak tegu ci aw yoon, tegu ci aw yoon. Nit ku nekk dañoo war a xam ne Yàlla moo la yor.
Moo lay yar, moo lay yiir. Leneen li nag sababu saayir la, mooy sa ndey sababu saayir la, sa baay sababu saayir la. Waaye gannaaw bu ñu xamee ne wajur yi kon àq ji jiitu ñoo ko ameel njaboot gi, léegi nag mu des gannaaw bi njaboot gi juddoo, màgg nag, war a tegu ci aw yoon nag, àq ji nga xam ne amal nañ ko seen wajur. Gis nga ñiy soobu bari na ci ñoo xam ne bu ñu doxee tuuti ab diir bu gàtt, wala ñëwati na ñiy soobu ci Serigne Touba, bu ñu doxee ab diir bu gàtt, dañuy jekk-jekki yegg ci benn rond-point boo xam ne dañ koy wër nii di dem rek, di wër rond-point bi di dem, di wër rond-point bi di dem, waaye dootuñ mën a jàllati. Day mel ne ñi ngi wër, ñi ngi dox na xam ñoom, waaye duñ mën a seqati ab jéego, daal mel ne dootuñ mën a jàllati. Loolu nag li koy sabab mooy rond-point bu njëkk boobu ngay njëkk a jot, lu ci ëpp mooy àqi waajur yi, àqi waajur yi. Ndax Yàlla fu mu tuddee ne jaamu leen ma te ngeen wéetal ma, dafay wax ni te ngeen sàmmonteeg xaq ji dox seen diggante ak seen ñaari wayjur, seen ñaari wayjur. Bu ko defee nag, Yàlla day nekk ab jubluwaay, di nekk ab jëmuwaay. Yow miy tukki nag, wala nga jóg jëm ci sa Yàlla, di dellu ci Yàlla fi nga jóge, loolu moo tax sa borom di la wax ne sàmmonteel ak jéng bi la takk, muy àq ji dox sa diggante ak sa ñaari wayjur. Waaye dalay woo ci fi mu jëm, ne la wéetal ma ba noppi, daan ne la waaye daggal jéng bi dox sa digganteeg sa ñaari wayjur, ngir nga mën a seqi ko fi nga nekk, ñëw ci man. Loolooy waral nit ki bu sooboo te sàmmantewut ak àqi waajuram, lu ci ëpp bu doxee tuuti rek da yëg ni dootul mën a doxati. Bu doxee tuuti rek da yëg ni dootul mën a doxati. Loolu ci ay wajur la. Naka nag noonu bu jóge woon ci rond point boobu itam, bu doxee ba ci kanam, dina yëgaat beneen rond point boo xam ne dañuy dox di wërati, waaye dootu mën a demati. Waaye boobaa itam day doon beneen thème boo xam ne loolu àqi wàllu yi la, te loolu itam da cee war a tawasulu. Kon nit ki bu jógee jëm ci Yàlla, tawasulu ci àqi waajuram. Loolu nag ab sëriñ dañ ko ci faral di tudd ne sëriñ xàq ji mu am waajur amu ko. Mun na nekk dëgg la itam, ndax sëriñ bi dafa la war a féete fi xàqi Yàlla ak yonentam ni ñu jiitoo ci yow keneen ku mu mën a doon. Sëriñ bi foofu lay dugg. Moo tax ñu naan àqi sëriñ bi day ëpp doole àqi waajur. Na fekk booba kon sëriñ bi féete la ci farandoob Yàlla bi mu doon, farandoob yonent bi mu doon, mu féete la foofu. Waaye bu la féetewut foofa, kon day mel ne waajur yi dañ fay daal di nekk. Waaye bu loolu yépp wéyee itam, bu sëriñ amee itam te féete fa mu war a féete itam, rafetalu waajur yi dafa munta ñàkk, ngir budul dara itam liñ naan bay ci sa wewu tànk. Képp koo xam ne da nga jóg jëm ci Yàlla, la ñuy xaar ci yow mooy fi nga jóge, mooy sa wewu tànk yi, muy sa kër gi nga nekk, nga nekk fa nit ku am njariñ, nekk fa nit ku yaru, nekk fa nit ku ràññiku ci lu baax, ba nga xam ne ëllëg bu la taarix doon nettali itam say bokk. Ndax wolof dafay wax ne bu ñu nee diw baax na, dañ naan ndax bokk ya ñoo ko wax, te bokk ya wala wabil waalidayni, wabil waalidayni, diggante seeni ñaari waajur. Bu ñu koy wax ab intervalle la boo xam ne maama nga ca, bàjjana nga ca, yimpaaña nga ca, rakka nga ca, maga nga ca, ak njaboot la goo xam ne ndey ak baay lañ ciy tudd, waaye njaboot gi ci boppam, contenu bi njaboot gi lay laaj ci biir kër gi nga nekk, njaboot gi nga nekk, askan wi nga bokk, nga wane ci sa bopp ba nga xam ne yow mii tegu nga ci aw yoon. Loolu way soobu ji, loolu moo ko war. Ak waajur diis na, ndax wilaaya diis na diisaay boo xam ne bu ñu ko sëfee nit, su fekkee ak waajur dañut ci moom, dafay mel ne koo xam ne dañ la sëf sëf bu diis ba noppi nga yor ab jéng ci sa tànk, kon boo doxee rek ànd ak moom daanu. Nit ku àq waajuram dañut ci moom attanul wilaaya. Moo tax ñu bari dañuy sonn ci lu baax, di ci def lu nekk, waaye dañuy yëg ne li ñu tudd ci wàll yi ak di leen ko màndargaal ak li ñu am, ñoom duñ ko mën a am. Ma xam ne dañuy wax ne mën a waat wàcc ne lii de bu doon martaba wala daraja, man yëgguma ci. Ah kay, man ngaa dem ba am wàccuwaay wekk bi, waaye da nga ko dul attan, te boo ko attanut kenn du la ko yan, ndax Yàlla du yàq. Yàlla du yàq, moo bind ay xewal, moo bind barke, moo bind lépp, waaye du yàq. Ku muy yan da lay bir ne bu la yanee nga attan ko, waaye du la yan nga ànd ak yan ba daanu suuf, mu doon ak yàq, doon kasara, doon kasara. Wayjur ak xam dafa am doole, ndax sunu borom bi mu tuddee ne na ngeen ma wéetal, sàmmonteeg ak ji dox seen diggante ñaari wayjur, dafa ne rawatina seen ndey, ndax 9 weer ëmb bi mën na koo doon, te feral gi dana dem ba 2 at. Loolu boromum xel lay waxal. Képp koo xam ne am nga soxna ba am njaboot, loolu Yàlla wax da nga ko daal di mën a firi. Waaye bu fekkee amoo soxna, amoo njaboot, mën nga koo bañ a firi. Man de sama bopp laa xam, waaye xam nga ni day doom bu juddoo, li ci ndey di daj lépp, waaye wax dëgg Yàlla baay bi du ko ci daj. Bu demee ba tàmbalee lëj li itam, xam lépp coono bu la namee sono, nga ne ko demal ci sa ndey.
Demal ci sa ndey. Bu la namee sonal nga ne ko demal ci sa ndey. Bu la namee sonal itam nga ne ndeyam kaay jël sa doom ji. Mel na yow da nga ci amul ab cër. Kon ndey dafa laaj bu demee ba doom tàmbalee xàmme di màgg, yow sa baay mu ragal la ngir ne góor nga ba noppi yépp ndeyam sax da nga ko war ne ko soo bëggee respecté de booy boo nga respecté sa ndey, ndax li mu daj ci yow man dajuma ko ci yow. Ndey dafa am àq joo xamante ni moom Yàlla ci boppam moo ko tudd, te budul dara itam ñu war ko def ngir ak jaamu. Nit ki donte way juróom dafa jàpp ne ñoom teguñ ko fañ ko war a teg, yoruñu ko nañ koy war a yore, defaluñ ko lañ ko war a defal, terewul bu demee bay def li nga xamante ni moom la war a def, da koy teg ci ne lii de Yàlla moo ko sant, te firil na ko ne ko ndey ji de moom ala kulli haal mu mel ni mu war a mel, mu ñàkk mel ni mu war a mel, sonn na ci yow coono boo xam ne moom ak baay ji wax dëgg Yàlla buñ ko sonnul woon ak lu mu mën a dem itam loolu doo am. Kon yow boo demee bay def itam, defal sa warteef sa diggante ak sa borom ñoom, ndax loolu moo leen di soññ boo liggéey ci ñu xam ne yow mii day def nga li nga war a def, xëy na ñoom ñoo deful li ñu war a def, ndax nit ku nekk nit rek la. Lu la nit mën a def ak fu mu la mën a jaarale, boo ko jiyee teraanga rek, waxtu wu nekk dana ko fàttali moom jaar-jaaram. Boo demee yow itam ba yor sa njaboot, yor sa soxna, fekk ñoom ñuy dund, nga mën leen a jàngal ni ñuy yore ak njaboot, bu fekkente ne da ngaa njort ne kenn yoru la woon yow ni ñu la war a yore. Wante soobu kenn du ko def rek jékki-jékki fenantal say wayjur ngir ne damay jublu ci lu baax ba yow xëy na li nga war a def doo ko def. Am na ci ñoo xam ne itam xëy na dañoo mel ni man, mooy bu ñu sooboo amul cër tuuti rek, nit ñi tàmb di leen seet si ak yooyu, ñu daal di bëgg a jël seen bopp teg ko ci kaw wayjur yi, teg ko ci kaw mag, teg ko ci kaw ndey, teg ko ci kaw ay bàjjan ak te yooyu jotewuñ dara. Cërub Yàlla cërub Yàlla la, ki la ko nangul moom moo la ko nangul. Waaye bu la nit ki juróon te nangul la ko itam, da ngay seet xàq ci dox sa diggante moom nga jox ko ko, te lee nga xam ne moom mbirum Yàlla la. Te wayjur wax dëgg Yàlla, même bu la nanguloon itam xàq joo xam ne sa diggante ak sa borom la, yow du tere cëru wayjur bi da nga ko koy jox ni nga ko war a joxe. Te nun murit day am nañ roy waay bu wér ci ni ñuy def ak i wayjur ngir jëmmi Sëriñ Tuba ni mu def ak ay wayjuram. Ndax diirub day li mu fi nekk, Maam Mor Anta Sali Mbakke nekk fi, sëñ bi nanguwut a woote dara, nanguwut a yëngal dara. Buy bind itam di wax ne doomi sëriñam, mi ngi bind ne nangam ak nangam, doomi sëriñam, def ko sëriñam wàccuwaay bi. Te kenn ku nekk xam na ni Maam Mor Anta Sali ak Soxna Jaara yëkkatiku nañ ci darajey Sëriñ Tuubaa ji. Loolu kenn ku ci nekk umpule woo loolu. Waaye la tax loolu mën a am ba sëñ Tuubaa doxee rafetal goo xam ne xëy na nun sunu jamono ji tey ji day mën a jomb na ku nekk. Loolu moo war a tax ñu xam ne sëñ bi mooy sunu royukaay ci fànn boobu. Loolu daal dama ko doon indi di ko def ab tënk, te xam ne àqi waajur yombul. Tawasulu gi nag giñ koy defee ngir àqi waajur ji dog ci yow, bu waajur yi dee dund da nga ko war a def, bu ñu fàddoo woon itam, mooy bu ñu faatu woon itam da nga war a def loolu. Ndax sëriñ bi bu fekkente ne moom nga yaakaar, sëriñ bi dafa mel ne sun borom da leen a boole ak buum, buum goo xam ne li ci kaw buum gi wëñ la, mais ci biir weñ moo ci nekk. Kaw gi wëñ la, biir gi weñ moo ci nekk. Léegi nag sëriñ bi ñu jox ko ab siyameto. Siyameto mooy li ñuy dagg weñ. Daal di ne ko daggal buum gi, mooy xàq ji, xàq ji dox diggante wayjur bi ak doom ji. Noonu lay mel ci day doon buum goo xam ne biir gi weñ la, kaw gi di wëñ. Buum goo xam ne biir gi weñ la, kaw gi di wëñ, ni buum di baaxoo mel. Léegi nag ñu jox sëriñ bi ab siyameto, ne ko loolu ngay dagge àq ji. Sa taalibe bu nekk loolu ngay dagge àq ji dox digganteem ak jéng yi ko téye, noonu nga koy dagge. Ba noppi taalibe bi ñu jox ko ab paaka. Taalibe bi ñu digal ko ni ko wëñ gi ci kaw yow moom ngay fetañ, moom ngay dagg ci kaw wëñ gi ba mu dañ. Bu desee lu dul weñ gi nag yow mënoo ko, sëriñ bi moo koy def. Kon sëriñ bi maanaam amul warteefu dem jël siyameto bi boole wëñ geeg weñ gi dagg ko. Bu ko defee day wàcc ndigalal sunu borom. Li mu war mooy mu sant taalibe bi mu respecté àq ji dox digganteem ak waajuram ba wëñ gi ci kaw dañ, mu ñëw dagg weñ gi. Bu ko defee àq dootu fa nekkati. Bu ko defee mbuusum wilaaya mi day daal di mat ci taalibe bi, taalibe bi mën a yanu ak wilaaya wala ak wilaaya mën a dugg ci moom. Loolu mooy tawasulu. Bu dee ne nag waajur wi day dund, même bu fekkente ne xàq ji dagg na, même bu fekkente ne mi ngi tawasulu, du tee day war a ànd ak rafetal googu. Da war a day ànd ak rafetal gi. Te même bu xàq ji daggoon, mu dem ba rafetal googu mu bàyyi ko di ca doxee naka soob itam, àq ji day daal di ñëwaat defaat ab jéng bu takke ci tànk yi. Te loolu misaalum àqi wajur la ñuy leeral.
Bu doon leneen itam noonu la demee. Waaye tawasulu nag mooy nga ñaan Yàlla ci li ngay def, moo xam da nga julli, moo xam da nga jàng Alquran, moo xam da nga tudd Yàlla, moo xam da nga dem ci barab bu ñuy ñaane, moo xam da nga jàng ay xasida. Li ngay cay tawasulu mooy: Yàlla, maa ngi sàkku ci yow xaq ji dox sama diggante ak sama ñaari wajur, nga far ko te dagg ko. Sëriñ Tuubaa bind na ci ak xasida muy wa wasaynal insaan, 40 guddi fii mu ne, bu nit ki toogoon tawasulu ci loolu, tawasul di ko jàng, di tawasulu, di ko defal addiye ñaari waajuram, wala mu jublu ci tàggoog ak ñaari waajuram, maanaam suñu Borom far ko te dagg ko. Loolu nag damay leeral ne wax gi du nit ki dañuy jéng boobu day dagg rek nga taataagal daal di dem, déedéet. Maanaam téye gim lay téye ba doo mën a dem, loolu moo tax ñu di ko def. Ndax am na waajur yoo xam ne fii mu ne daraja ji ñu am ci Yàlla ñoom xamuñu ko, ba tax na bu ñuy acharné, muy bu ñuy dal ci seen kaw doom, du ñu séddaale loolu, du ñu séddaale loolu. Du jur giñ ko jur rek, waaye dañoo am daraja ñoom seen bopp, nga xam ne du ñu séddaale loolu. Fu seen xol tàngee rek, seen doom fu mu leen mën a fekk day am jafe-jafe. Lu ñu fekk mu mën a ñu yëkkati ko itam day daanuwaat ci kaw suuf si. Noonu nga xam ne itam doom ji ni la war a tawasuloo ci àqi waajuram, waajur wi itam noonu la war a tawasuloo ci àqu njabootam, ndax mën naa mu jur njaboot gi mu am ci koo xam ne moo ko ëpp, moo ëpp bopp, moom moo ko ëpp bopp, te itam mën na ko gàllankoor, ndax fu mu toll ma ngi koy dóor, fu mu toll ma ngi koy xas, fu mu toll ma ngi koy saaga, te fekk na xëy na kii boromu bopp la te xamu ko. Kon kenn ku ci nekk su bëggee dem dafa war a tawasulu ci àq ji ko gën a jege. Loolu nag mbirum àqi wayjur la, moo xam ñuy dund, moo xam ñu faatu. Tawasulu gi ci àq ji dox sa diggante ak sa ay wayjur, loolu dafa war ci ki nga am. Lu ko mooy daal, nit ki bu jógee day dox tuuti, ab rond-point lay jot, taxaw fa di wëndeelu, waaye nag dem moom dootu ko defati. Ñu bari itam seen àq wayjur moo dox seen diggante ak ñu am fatxu. Ñu am fatxu mooy ñu am ak ubbeeku, ñu am ubbeeku. Man de wax dëgg Yàlla, li may wax jànguma ko, waaye bi mu ma daataan dikkal, dafa am benn bis ma jekk-jekk rek mel ne dama ne sëriñ bi daal man dama jekk, xam naa ne fi mu ne damay wër ab rond-point nii di dem rek, waaye séqeetuma tànk. Mu mel ne itam nag Yàlla daf ma ci dimbali, mu ilham ma wax ma ne ma dafa mel ne ak waajur moo dox sa diggante ak yow, te da nga cee deful benn liggéey. Ma ne ko nu ma koy defee? Mu daal di ne ma, mu digal ma istixfaar, ne ma dee ko def ba noppi, digal ma ne ma na ngay tawasulu ci ak ji dox sa diggante te ñaari waajur, suñu Borom far ko te dagg ko. Bi ma ko defee 3 fan ci laa tëdd guddi, ma gént ñu may tegal ay tomb di ma jàngal wàllu tawxiid, lan mooy wéetal Yàlla. Loolu may wax ci wéetal Yàlla yépp ci loolu la bàyyi ko. Kon day loo xam ne dama ko dund, moo tax ma koy lay biir mbokk jullit yi. Man nag moom, nit mën naa dégg dara di wax naan kii li muy wax kenn waru ko wax publiquement, kenn waru ko. Gis nga ab murit, képp koo xam ne xam nga luy murit, ab murit doo ko jomm leeral dara, ndax li nga koy leeral amaana moom bu amee fatxu muy ak ubbeeku mën na la sax far sut daraja. Ndax murit yi Sëñ Tuubaa fërewu leen ci mbedd, kenn ku nekk fa mu la jële dafa fekk na ba mu la fay fekk ku Yàlla ber nga, am mbër nga moo xam ne dangaa bëree ba daan dem taxaw, mu soog laa jël ànd ak yow ñëw liggéeyal boromam. Kon murit kenn du wax ak moom wala jullit di seet lenn ci lay biir yi. Am na ci loo xam ne kenn du ko wax. Man xam naa ne am na loo xam ne xaraam na ci nit mu wax ko. Am na ci loo xam ne itam da ngay xaar ba gis koo ko mën a lay biiree. Waaye am na ci loo xam ne nag ci jamono jii bu ñu ko jàppandalul nit ñi itam, wax dëgg Yàlla, ku bëgg a dem itam doo mën a dem. Ndax bu ñu toogee ba jamono ji ak wajur di téye nit ñi te xëy na mënuñu caa leeral nit ki lu ko tax a mën a jariñoo, loolu itam boobaa loolu day nekk beneen jafe. Kon cëpp tënk ak wajur noonu la tëddee. Wande bu ñuy wax wajur nag te di ko tënk ci ak soobu di tudd mbirum diine, dafay fekk wajur wi nga xam ne bi nga jógee jëm ci Yàlla, loolu dafa nekk lu ko neex mbaa mu atte ko ci na mu war a atte woo. Wande am na wajur yoo xam ne nag boo jógoon jëm ci Yàlla, ñoom loolu dafa nekkul seen jubluwaay, defuñu ko ba noppi bëgg laa tënk. Ñooñe Yàlla dafa ne nga bàyyi leen ci seen tolluwaayu bopp te bañ te masla ak ñoom, maanaam bu yàgg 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 ba yow li la war sa diggante ñoom nga di ko bàyyi. Waaye na nga maslaa ak ñoom te rafetal sa diggante ñoom, waaye yow nga jóg jëm ci Yàlla. Loolu itam dafa mot a tënk, ndax ki nga xam ne dafa gàccoo ne sama doom amee na ma àq, sama doom ci man la war a jëkke, may tàmbali kaayam, may ab baasam, ba noppi tënk ko digganteem ak Yàlla. Atte bi li ñuy wax fii yépp maanaam jàppul atte boobu. Ja atte bi daal mi ngi ci diggante wajur wi nga xam ne mook doom ji ñoo bokk jëmukaay mu Yàlla, wala wajur wi nga xam ne bi doom ji jógee jëm ci Yàlla nangul na ko ko, wala doom ji nga xam ne waajuram xëy na gisin bi mu am jóg jëm ci Yàlla, waajur wi amu ko waaye jafeelu ko ko. Waaye ki nga xam ne nag dafa jóg jëm ci Yàlla tey doom, waajur wi taxaw ne ko yow doo ko fi doxe, Kooku Yàlla dane nga rafetal sa diggante ak ñoom, waaye buñ la teree jóg jëm ci Yàlla. Loolu daal moo ci tënk bi. Bari na fi mu ne lu nit di faju ay rab, di ko faju seytaane, wala dem fenn ñu naan ko ngelaw la, wala dañ daal liggéey, loo xam ne ñàkk wàccoo ak waajuram moo sabab mu loola nekk ab bunt boo xam ne yooyu ñuy wax yépp buñ jógee foofu la ñuy jaar. Waaye ku rafetal sa diggante ak sa ñaari waajur, dafa mel ne am nga ngànnaay, am nga gàllaaj goo xam ne lu bari mën na la cee fekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.